Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñi ngi amoon démb ci yeneen ba sax na fa Taif am fa ren ba déwén, réew mépp jébbulu saawaay des Yàllaahu. Kon tey ñu ngi war tàmbalee ci bu soobee Yàlla rañaanum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi nga xamante ne dem na asamaan ànd ak Jibril. Mu ne dégg Sëñ Musaa Ka nee na déglul ma wax la rañaanu Mustafa ma ci ma ñu dem ila samawaati moog Jibrilu Yàllaahu. Nit ak juróom-ñaar ci guddi gaawu lañ ko ne cas ci aw rajab jëme kaw muy wujji Yàllaahu. Juróomi weer mbaa juróom bennam la téere wax la wuy ji Yàlla atum gàddaay ga Yàllaahu. Sural amini mahal amini ji wax a rëy fawxal amini mbindum Seex Bamba Yàllaahu. Nit ak juróom-ñetti fan Jibrilu ñëw di ko woo naa yaa aminu wa yaa maamoonu Yàllaahu. Rañaane màkkata jaar baytul muqaddasi wër war fawxal buraaxi nu yóog yoneen ye Yàllaahu. Rañaane màkkata jaar baytul muqaddasi war fawxal buraaxi nu yóog yoneen ye Yàllaahu. Buur Yàlla dekkal na yoneen yëpp yëpp keroog bañ julli ànd ak rasulullahi Yàllaahu. Jibril toggoog rasulullahi façon ñu wéy ba sidratul muntaha mu yem fa Yàllaahu, mu yem fa Yàllaahu. Mu xar juróom ñaari kiiraay yëpp wunte ya toj, mu soppi ko xàll ngir xar baax ya Yàllaahu. Mu romb si asamaaw maam sunu aadama jóg sukkal ko raamal ko moom mbooloo ma Yàllaahu. Kere la gis ruyu weex ak ruyu ñuul ni kurung def ñaaru jóor séq sun maam aada Yàllaahu. Jibril ni way texe yaa ngay ree di weex abadan, safaan yi ñooy safaan yi jooy nañ ba ñuul kaay ramm Yàllaahu. Foofee la gis góor gu màggat yor jigéen ju kumur, ña ngi koy sukkal naa ko kaay muy daw fa Yàllaahu. Jibril piis ko ni boo wuy jee sa xeer yu daraw dawal bu baax adduna ak iblisa Yàllaahu. Mu romb ñaar ba gis Isa bnu Maryama ak Yahya lasi ootiyal ahkaama Yàllaahu. Kere la gis aw jigéen ñuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen ween yi ñuy xandaalu Yàllaahu. Mu dellu gis foofu góor ñuy moy ci àdduna ji, ñu wekk seen geen ya ñuy xandaalu Yàllaahu. Mu romb ñetteel ba ànd ak taar ba Yuusufa jóg raamal ko leer ga gëndoo lil xarsi Yàllaahu. Kere la gis ab kuréel buy romb yàpp wu ñor dem reer ci médd mu kenn toggul fa Yàllaahu. Mu laaj ko Jibril, mu laaj ko Jibril mu naa mooy gaaye denc jabar tey dox di wut lu xaraam gannaaw ga Yàllaahu. Idrissa yonneen ba daa dëkkee durus abadan ca sos ñeneen teel lañ, ca sos ñeneen teel sax lañ fiiroo fa Yàllaahu. Keroog la gis ab kuréel buy wanni xal abadan muy lakk seeni butiit ñuy yuuxu Yàllaahu. Mu laaj ko Jibril mu naa mooy gaaye lekk riba di fab alal ciy jirim tey tooñ fa Yàllaahu. Haaruna raamal na yonneen ma ngi ko romb di wéy ci biir juróomeeli kiiraay foofa Yàllaahu. Keroog la gis ab kuréel bu yàpp seenu yaram ñuy si seen tuñ ya ak seen gët ya Yàllaahu. Mu laaj ko Jibril mu naa mooy gar bu yey jamu tuñ tey rege joo kay wëree luy faaru Yàllaahu. Muusaa la si kalamal mawlaa taxaw nañu gir daaroom nga mang ci juróom benneel ba Yàllaahu. Keroog la gis pavillon boo xam ne ma ngi ci xaras ñeneent koñ yi di génnem ndox fa Yàllaahu. Mu laaj ko Jibril mu naa mooy dox ya aljana am ñol ak lem ak soow ndoxum ñuul maa ngi Yàllaahu. Mu romb maam sunu Ibrahima kam njëkk a roy maam Ceerno toog ci juróom ñaareel ba Yàllaahu. Keroog la gis al malaaka yi buur, keroog la gis ay malaaka yi buur yi sàppe taxaw te mësuñoo sëgg ngir njool Màkka Yàllaahu. Mu gis malaaka yu sujjóot sëgg jëm abadan te mësuñoo siggi ngir warmaal ko Yàllaahu. Jibril ni gaa yi sujjóotoon siggi leen te nuyoo ña taxawoon sëgg ngir warmaal ko Yàllaahu. Keroog la njool Màkka xemmem julli far ko dogal jullee di jaamuk malaaka yi Yàlla Yàllaahu.
Jibrilu gongi rasulullahi bàjjo ba wéy li sidratul muntaha gis Yàlla yàllaahu. Muy xotti diile yi, leer ya jolli tàbbi xaras ak kursi yoog malakootillahi yàllaahu. Foofee la gis xalim ak buur Yàlla muy bind kun di kerker yi bind xatte Yàlla, xatte mbir yàllaahu. Buur Yàlla deppees rasulullahi, leer ga taxaw, waa pey ba rang ngir ga màggal góor ga yàllaahu. Yeneen ba daldi nuyoo, buur Yàlla fay ko mu wéy, mboole malaaka ya sàbbaal foofa yàllaahu. Jege na buur kem xalaa xoccam, te lii lañu wax ci alxuraan tee nga yër wa naj mi yàllaahu. Mooy xaaba xaw sëy ni déglul ndem xamoo ko bu wér, buur Yàlla moo sopp yonneen woo ko yàllaahu. Keroog la fab sarti lislaam yëpp jox ko mu yor ngir fonk yonneen ba ak xeetam ba yàllaahu. Juróomi julli yi seenu lim rëyoon na ba mat 50 ak naafilay saaati yàllaahu. Ba Mustapha dellusee, Muusaa teral ko bu wér, sargal ko, laaj ko boroomam foofa yàllaahu. Yeneen xibaar ko la xew ak lañ dogal ci ñoñam. Muusaa digal ko ni dellul wàññi yàllaahu. Sa xeet wi kat attanuñ boobee dogal abadan, te Yàlla kat loo ko laaj am loola yàllaahu. Muy dem di delsi ca Muusaa, dox diggante bi far ay yooni yoon ba ñu wàññi julli yàllaahu. Juróomi julli yi foo leen julli am nga lu mat yoolub 50 julli booba yàllaahu. Buur Yàlla kay yàlla na fay Muusaa mu njëkk ma, fay Muusaa mu mujj mi, fay mbooloo mi yàllaahu. Fay Mustapha mooma, fay mii Mustapha lu rafet ginnaaw bu Yàlla fayee Seex Bamba yàllaahu. Wa hattiran na dareexal Mustapha karaman dahran bi harfin sasiyin min ka yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Sëñ Musaa Ka nee na déglu ma wax la ba yónneen dellu see jóge kaw mina samawaati lil ardina yàllaahu. Ba bët setee saddaxa siddiixu moo njëkk a gëm rajaan ma lu mu wax mu dëggal loola yàllaahu. Wa kasabathu xuraysun ak ko bon ka aboo jahlin te lu mu wax mu weddi loola yàllaahu. Ñu réer ñu ànd ak aboo jahlin di weddi ba tey, ñu baax ñu ànd ak Abi Bakrin fa yàllaahu. Lislaam teral na Abi Bakrin, teral na Omar, tuubaa fa tuubaa la naa yàllaahu yàllaahu. Kéefër tëral na aboo jahlin te kenn du ko fab, waylun fa waylun lahu yàllaahu yàllaahu. Keroog la bii dumnul ahsam ab jabar la bu rëy, dagoo jabar def ko ci fas biir na yàllaahu. Ci biir sarwaan la tabal fas ga ron ko ci aw doj boole ko kawarug yoneen ba yàllaahu. Yoneen ba mel ni ko def kem 10 weer lay mat ak wenn weer, lii la mawlid wax fa yàllaahu. Way xiile xaale ñang naa kem ñeneen 10 fan ñaanaa 6 weer mooy ndof ga yàllaahu. Jibrilu ñëw wàcc ànd ak 10 laay yu mat ak benn mooy fallaxin wan naa si yàllaahu. Yéefar yenaa Mustapha kay dof na kenn du ko faj, Aliyu ay dara moo gis mbir ma yàllaahu. Yéefar ya doon wax ni yonneen dof na daldi torox, ñuy jàng war naj mi fil islaami yàllaahu. Maa dalla saahibukum moo leen tëral ñu wedam, wa maa habibi bi majnuunin fa yàllaahu. Ko handul ak Mustapha mooy dof te kenn du ko faj, day say ba daanu ci kàmbug naari yàllaahu. Ca mooma xat la rasulullahi daal di taxaw di woote woote bu wér di diini yàllaahu, ànd ak saxaaba yi ñuy wër réew mi mépp di wax, di dem ca xew ya di waar mbooloo ma yàllaahu. Ca mooma xat la ko ansaar topp topp gu wér, lu mat 6 faris gëm ne yàllaahu, lu mat 12 taxaw jaayante jébbalu far diggante xasraja ak wal awsi yàllaahu. Saxdu ibn Habaadatin moo njëkk jébbalu far ak ñaari mag ñu jigéen fil awsi yàllaahu. Abo Amamata Ashad teg ca Rafiho ak Rafaxatoog Xawfi ak Xafra u yàllaahu. Keroog la yónneen ba yónnee Makka ngir nañu gëm, nañ dikk jébbalu mbaa ñuy forcé yàllaahu. Sahdun Saidun wa Abdullahi mashabuhum ñoo njëkk woo wuuti, ñoo njëkk woote ji ak njëbbal fa yàllaahu.
Keroog la saaba ya booloo jàkka julli bu wér. Keroog la saaba ya booloo jàkka julli bu wér, julli jumaa mashabay seen njiit la Yàllaahu. Seytaane mer na keroog ba jooy na xacc di xul di yedd mbooloo ma ngir seen gëm ga Yàllaahu. Waxatiran na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wasalliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka nee na déglul ma wax la atam gàddaay ga ak la ca xew ak jalt jalt ja ak xar baax ya Yàllaahu. Giiru Quraysin dañoo booloo ni rey ko bu wér mbaate ñu génne ko muy dem faw Yàllaahu. Bisub keroog la Abu Jahlin di xaacu banaa, bisub keroog la Abu Jahlin di ñaaxe banaa ku rey Muhammadu am lëf tey fa Yàllaahu. Bisub keroog nag la ñëw seytaane soppiku nit di leen fexeel xëye réewum naj di Yàllaahu. Keroog la Yàlla yebal Jibriilu jox ko ndigal wasal fa ay laaya jox yoneen ba Yàllaahu. Laaya wa is yamkuru, laaya wa is yamkuru ñëw wax ko lépp la xew. Buur Yàlla faf ni ko gàddaayal fa Yàllaahu. Bisub keroog la Rasulullaahi daal di laxas ilal madinati gental Makka Yàllaahu. Mu wolu Aliyu jàmbaaram ja naa ko tëddal ci néeg bi maa ngi rañaan dem Tayba Yàllaahu. Aliyu Haydara jàmbaaram ja tëdd ba jóg calal ba tey way Rasulullahi Yàllaahu. Noonam ya gaw kër ga. Noonam ya gaw kër ga tey xas Mustafa ni meles fab suuf sa lëx leen ñu raway dee Yàllaahu. Mu dal di wéy moog Abubakrin ña des di xaran ba bët setee noon yanaa Yàllaahu Yàllaahu. Lii du njabar du lu kenn xam, ay xiram du ni mel, xar baax itam du ni mel, lii raw na Yàllaahu. Seytaane daw na, Abu Jahlin torox na turus, seen côté yàqu na, sun mbër wéy na Yàllaahu. Wa makaroo makarallaahu karimu na xam, seen firé rax na ci seen kaw, seen firé rax na ci seen kaw, wóor na Yàllaahu. Wa makaroo makarallaahu karimu naam, seen fiire rax na ci seen kaw, wóor na Yàllaahu. Yeneen ba ànd ak Abubakrin ñu yuq ci njël dem xaaru yendoo nelaw tey sant Yàllaahu. Yokk moo jóg 3h30 jëm 4 heures, nga ne njël jotagul, moo jëkk njël muy yokk. Bu dee bëccëg jànq lay tollool 11 heures lay doon. Moo tax ma ne yoneen ba ànd ak Abubakrin ñu yokk ca njël dem xaaru yendoo nelaw tey sant Yàllaahu. Yéefar yi jóg di ko xeeñ tànkam ba naa ku ko gis am léegi laa mbaa nga am laa mbaa nga Yàllaahu. Sax nañ fa kem ñetti fan yoo xam ne kenn yëgul lut Yàlla ak ñetti nit foofee fa Yàllaahu. Asmaaw doomi Abubakrin dadaa Asmaaw doomi Abubakrin dadaa defi ñam di topp guddi di yët baayam fa Yàllaahu. Wa amirun teg ci Abdullahi daanañu dem kee day xibaar kee di yor naanam nga Yàllaahu. Xarbaax yi feeñ ca keroog xuntem ma ëpp na xel ci mujisaati rasulillahi Yàllaahu. Garab gu sax daal di def meññet te law ni tërës petax ma tàgg ca daal cay nen fa Yàllaahu. Jargoñ ga lënd ko ba mu daj Moustapha rëy mbir xar baaxa man ay xiram lii wóor na Yàllaahu. Zanul amaama wa sanul ankabuuti ala xayral bariyati laajal bordu Yàllaahu. Wa attiranna darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani Yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka ne déglul ma wax laati aslëf yow ci mbir yi ma xam ci mawlidil Mustafa al Muxtaari Yàllaahu. Keroog ba yoneen rañaanee xaaru bay bëgg a dem ilal madinati gental Makka Yàllaahu. Keroog la xunti ma jooy ba ñëpp dégg mu naa yaa Mustafa yaa rasulallahi Yàllaahu. Mu war gëléem gu mu raw, mu war giléem gu fa raw goo xam ne daf ni firéw sol sër yu weex ni firéw Yàllaahu Yàllaahu. Nee nañ gëléem gu ñu naa jat xaaw moom la waroon ñaanaama xadba u Mbaa xuswaa fa Yàllaahu. Yi yetti naaga la yoneen am te bañ ko gisul kenn lekkatul naanatul bañ faatu Yàllaahu. Abubakar war gëléemam, yóbbalam la ko sëf, ñu ànd tey temp tey ràmbal fa Yàllaahu. Keroog Suraaxata moo leen jot di leen wax yëf, suuf daal di koy modd mook jàkkeer ja Yàllaahu. Mag naal amaanu amaanul Mustafa yërëmal, billaahi duutuma gaaral faw Yàllaahu, billaahi duutuma dab rasulu Yàllaahu. Nag laa jàngoon ci téere bi, waaye téere bi li la bind. Mag naal amaanu amaanal Mustafa yërëmal, billaahi duutuma dab rasulu Yàllaahu la waxoon, kii ne gaaral la bind. Suuf daal di koy gëq muy jaabal di rab rabi far cëram yi far dong muy lox faw Yàllaahu. Bisub keroog kum dajeel doo dab rasul ba tey te doo ko sóorooti mook santam ba Yàllaahu. Ba Musaa wàcc xayma Umu Mahbadihim nu yoo fa fekk mu dem ngir soxla Yàllaahu. Mu daal di fay laaj lu soow ak luñ di for ci ndawal ak luñ defar ci ndawal. Mu daal di fay laaj lu soow ak luñ defar ci njawal ndawal ngir bëgg a jënd ñu naa am til fa Yàllaahu. Mu far ne leen yeewi leen ab gàtt it ma bu wow bu musta am soow, ma jóoxal soow mi Yàllaahu. Ñu yët ko gàtt bu yooy boo xam ne duñ ko wëtal, mu raay yanaat ba mu jóoxal sooma Yàllaahu. Ñuy rat sooma ba mbooloo mépp naan ba desal ndab yëpp fengat li lay kiimaan fa Yàllaahu. Baridatu Ibnu Hasibin daldi jébbalu far nosrooga ànd ak 70 Yàllaahu. Yeneen ba war daldi ànd ak gaa yi jébbalu woon, ñu daldi yendal Xubaa muy jàkka Yàllaahu. Bisu 12 guddi isnay ni lañ fa taxaw ci weeru gàmmo la mawlid wax fa Yàllaahu. Sax nañ fa kem 10 fan, ñaanaamatul 10 fan, ay woote am na ca bis baag weer wa Yàllaahu. Foofee la njëkk a jullee tey xutba ñëpp taxaw julli jumaa, lii la mawlid wax fa Yàllaahu. Asmaa u doomi Abi Bakrin janak fa, asmaa u doomi Abi Bakrin janak ja nekk fa kër, asmaa u doomi Abi Bakrin ja nekk fa kër Subayru jur na keroog gàddaay ga Yàllaahu. Moo njëkk a juddu Xubaa, gàddaay ga moo di lilam, ñu daal di koy tudde Abdullahi Yàllaahu. Keroog la war sëndëmal waa tey ba ñëpp taxaw, mbooloo ma sënk ko leer gay jolli Yàllaahu. Muhaajiriina ya ak ansaar ya ñëpp di woy naa marhaban yaa rasulallahi Yàllaahu. Keroog ji jigéenu Bani Najaar dañoo dajaloo wut ay dënd, wut ay dënd ak tabalaak ay xiin fa Yàllaahu, di jiin di teeru rasulullahi, ñëpp di woy yaa habasa habasa min jaarina Allaahu. Ku nekk naa sama kër lay jaari, maa gën a yey ci gan gu toll ni rasulullahi Yàllaahu. Yónnee ni leen bu fi kenn soowoo na ñëpp wedam giléem gi Jibril la womat nos bi Yàllaahu. Fu mu yës na ngeen xam ne foofee mooy barab ba mu jëm, mu yës fa martab ba fay tàndarma Yàllaahu. Njool maa ko wàcc ni leen fii mooy barab bi ma jëm, ñu jaay ko pàkk ba mooy jàkkaam ja Yàllaahu. Kem 10 diinaar la yu mat ak ñaar la daldi ne cas ci yóbbalu Baabakar jox réew ma Yàllaahu. Mu jënd teen ba fa nekkoon biiru rumata mooy teenub yahood ba ko doon njublang fa Yàllaahu. Moom it keroog 10,002 la daldi ne cas ci yóbbalub Seydi Osmaana Yàllaahu. Mu daldi dal kër Abi Ayoba, daldi tabax jàkkay Madinatu, ñëppi sant Yàllaahu. Tabax ba kem 10 weer ak yaar la, lii la ñu wax ciw gàmmoo lañ fondement jàkkaam ja Yàllaahu. Guddeeg bëccëg la maçon yooyu boole ren ba déwén, mu jug diggiw gàmmo lañ àggal fa Yàllaahu. Keroog la njool màkk dëkk ak waa Madina ba tey màkkaay siyaare ji jëm Madina Yàllaahu. Waatiran na tarixal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu.